طبيبي قريب، هل سقامي تسمع؟ يقابلني يوم المقفى المشفع. أراني إذا ما جئت يوما محمدا تحقق آمالي كما أتوقع. محمد خير العالمين وسيلتي، أتاك خديم ضارع يتشفع. لا إله إلا الله، لا إله إلا الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله، لا إله إلا الله محمد رسول الله.
Ndax am nañu naqar, am nañu métit, am nañu mbetteel. Loolu daal sama xol dafa tooy, mënuma wax. Tey dama muuma, sama xol dafa métti tey, ndax dafa nekk xale, bàyyi njaboot bu ndaw, bàyyi soxnaam, bàyyi ay frèram, bàyyi ay sëram, bàyyi yaayam, bàyyi ñëpp ñëpp, mu yeb leen si kër gi. Imaam leneen lañu waroon a séentu si moom lu def ko lii, tabaxal ko étage, dugal ko si la ñu waroon a def, waaye waruñ ko woon a def jëf ji.
Mama, ginnaaw ba ñu la masawoo, metti na lool. Cheikh Ahmed Tidiane Tall nekkoon nit ku baax, comme ni ko responsable bi nga xam ne moo nekk ci jumaa ji waxee. Metti na li leen dal, waaye itam faw rek ñu am li nga xam ne moom mooy sens nangu itam ndogalu Yàlla suñu Borom. Ban témoignage nga ñu mën a defal ci jëmm ji nga xam ne moo dem tey?
Waaw, témoignage bi dana yomb na lool. Dafa nekkoon jëmm joo xam ne jëmm Alxuraan la woon. Yàlla nee na, yonent bi nee na, moo nekkoon liggéeyam. Lu la doon béy si quartier bi. Papaam moo yore woon juma jàkka ji avant juma, ba niñ ko def juma, papaam dem mu jël ko nekk si guddi, bëccëg, suba, nawet. Fii day fees dem, day xuus dem jiite ji, day xuus dem julli ji waxtu juróomi, koor noonu, fajar, lépp. Mu nekkoon koo xam ne ku sori la sunu, koo xam ne kuy tudd doom moom ngay woo, bu dëj amee moom la ñuy woo, bu dara xewee si diine ji moom mooy taxaw taxaw taxawaay bu rafet si koñ bi. Amul kenn xaar ma Yàlla, kenn mësul dégg ne Imaam Taal def na lu naqari nit. Fu xanaa tàntu diine bu mu dégg dina dem toog, bu fa amee parole mu wax li Yàlla wax ak li yonent bi santaane. Su ko amul mu toog, bu jeexee mu jóg ñibbi. Te loolu la ko réew mi yëpp xamal. Fii la juddoo, këram a ngi nii, baayam doon jiite, mu dem mu jël. Tey nag am nañ lu ñu metti, di wax état bi nañ ñu jàppale. Grand Yoff metti na, Grand Yoff yàqu na, Grand Yoff rey gi metti na te du mujj fen.
Man damaa xëyoon liggéey. Bi ma xëyee liggéey, comme ni ko ñu bëri déggee, ñu téléphoné ma ne ma ndax yëngale xaw ma leen lan la. Noonu laa ko déggee. Bi ma ko déggee, ah, ma taal sama kii, ñëw fii, ñëw zone de captage. Bi ma ñëwee, malheureusement fekk naa jël ko ba yóbbu ko. Mais nag si nit ñi ñuy wax ni maa ngi taxawoon bi ma rii jël nañu ko, yóbbu nañu ko, dañ fekk ñu takk ko, dañ fekk aussi gémmiñ gi néew yi muy naaj ak yooyu yëpp. Man loolu dama ko dégg rek par information, mais teguma sëmbat ndax fekk naa ñu yóbbu ko, fekk naa ñu yóbbu ko pour def autopsie, waaw.
Bi mu fi nekkee, ndax mosoo leen dégg ne jàppante na fekkee?
Ah, Yàlla dëgg rek la bëgg de. Man de mosuma koo dégg. Yàlla dëgg rek la bëgg. Damaa sëy même pas 4, même pas 6 mois, mais mosuma dégg fu ñu ne imam mu ngi jàppante kii lii ak li. Man ci koñ bi fii laa juddoo, mais fii bañ fi tuxoo yàggul, ay 4 ans lay def. Mais nag moom, wax dëgg Yàlla, mosuma, mënuma la ni carrément imam mos na def nii lu ñaaw. Wax dëgg Yàlla, xanaa xamal ko koy dul kay jaamu Yàlla, di jàngale fii Alxuraan mook doomam yi. Fi am wàcce kaamil, mu ñëw wàccee la kaamil. Lii la lañ ko xamal, mais xamuluñ ko dara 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 lu ñaaw. Yàlla yërëm ko, Yàlla jégal ko ay bàkkaaram.
Ñu foree ci wewu béy ne bi muy réer fekk na mu julli tàkkusaan ba pare.
Ah, loolu de lañ dégg ñun ñi tamit, mais xaw ma nag. Loolu nag lañ dégg, mais xaw ma. Xam nga tamit am na yoo xam tamit bu dara amee ku nekk da ngay wax, mais xaw ma. Mais ñun moom loolu lañ dégg ne carrément tàkkusaan la julli ba pare.
Bi ngeen yëgee deseen, ban yëg-yëg nga am?
Dafa fekkoon ñuy togg añ, mais mënatuñu dara, dañoo jug jàpp julli, ñaanal ko Yàlla. Wax dëgg Yàlla metti na.
Ñu ngi leen di dégg ngeen di wax waxu yoon def liggéeyam, mu mel ne dafa am lu ngeen di xel ñaar ci mbir mi.
Ah, loolu nag de, wax dëgg Yàlla, xale yi dañu ngi wax, mais loolu moom dese na ma wóor. Xam nga ni rek loo seetlu rek loolu ngay gis, mais loolu moom dese na ma wóor. Xanaa ñaanal ko rek, fi mu jëm gënal ko fi mu jóge, loolu rek la. Merci soxna si.
Paa bi ñu rey fii nii, nee nañu imaam la, xaw ma fi la ma fekk.
Imaam Cheikh Ahmed Tidiane Tall.
Waaw, fi la ma depuis si suba daal ñu ngi ko fiy dégg. Sapeur ñëw nañu, jël si nañ corps bi. Fee lañ ko reyee, fee fii lañ.
Fii lañ ko tëmbaloon ci biir bassin bi après. Te lii du fi gan. Sonn nañu trop, bëgg nañu ku ñu dimbale tamit ci sécurité boo xamante ne nii ñun dinañu mën a liggéey fii ak suñu xel bu dal. En même temps fii nii du lii kese moo fi door a am. Mos na am fee ne am na buñ benn waay buñ fi rayoon dugal ko ci benn oto fee. Lii daal du fi gan. Maanaam ñun fii dañ fiy liggéey mais nekkuñu ci sécurité. Parfois booy dañ fiy jaar yor seen i jaas, yor seen arme, di def lu leen neex, di agressé. Te loolu tamit bëgg nañ fii ci zone de captage nii du fi gan, lii du fi gan. Ndax nekkul fi première fois, mu ngi fi, am na fi fii deux fois yu ma fi fekkee. Yoo xamante ne am na boo xam ne fee la amoon. Ci angalu bassin bi fee. Am na kuñ fa rayoon dugal ko ci benn oto, am na fa ay 4 jours, 5 jours ñu door koo gis. Tey tamit gis nga nii mu amaat fii.
Da nga jàpp ne imaam bi dañ koo rey?
Imaam bi loolu lañ dégg, loolu lañ dégg, loolu lañ mën a wax. Dañoo wax ne dañ ko rey, loolu la ñu dégg ñun. Depuis si suba.
2 fan gisu leen ko, ñetteeli fan ba ngeen dégg na dañ koo rey ba sànni ko zone de
Lundi si ngoon la quitté këram. Ba tey jii si jeudi lañ dégg ne mu ngi si canal bi, comme ni ko ñëpp waxee rek. Ku doon football yi daal la seen rek lu nekk si canal bi dem muy moom. Muy metti lool tey. Tey àddina bu tukki moo am tey. Tey képp ku taxaw fi di julli rek nga xam ko nga ñàkk xam. Affaire bi metti na la.
Fan lan la féete woon moom?
Sama dëkkandoo la woon, sama càmmiñ la woon, moo ma doon jiite waxtu juróom bi fii si jumaa ji. Wallaay la azim, ba ni ma taxu ñibbi Kër Massar, waxtu julli fii laa ko doon joxe. Bu paree julli rek sol na daalam ñëw téye kurusam fii, def ay dogu ñaanam, def laazimam, def léppam. Kenn mësu ko gis sax muy taxawaale si jumaa ji.
Ba fi mu nekk ñun ñëpp am lu naqari. Fi mu nekk kenn xamul looy wax, kenn xamul foo jëm. Parce que aussi loo xam ni def nañ ko, am na, jël nañ ko, yóbbu nañ ko fële def autopsie. Looy def? Toog di xaar ko. Que ñu ngi ñaan Yàlla aussi police, ñun ñëpp wax dëgg Yàlla wóolu na leen ndax ñoo yor suñu sécurité.
Balaa ñoo ñëw ci police, dafa am ñu fi jote woon nag wala naka la demee exact?
Non, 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 loolu bu amee man yëguma ko. Amady Tidiane, non, non, gëmuma mu joteeg nit. Kooku du joteeg kenn. Non, non, man gëmuma ko. Moo tax man ni mu demee daf ma jaaxal. Amady Tidiane mu war a demee nii si moom, ah, takk ko kii ko def ko nii moom kii nii, non, jaaxal na ma trop. Xam nga koo xam depuis bi ngeen nekkee xale, bi ngeen amee 7 ans, 7 ans ba tey ku nekk toog ba gis ay sëtam, ah, kooku xam nga ko. Kan gisuma lu mu war a mën a séq ak nit ba lii di demee nii si moom. Amady Tidiane, non, gisuma loolu, gisuma ko.
Ngeen
Jullit lañ te gëm nañu Yàlla.
Wóolu nañu Yàlla tamit.
Waaye nag wóolu nañu Yàlla.
Lu Yàlla def.
Lu Yàlla def rek.
Ànd nañu ak moom.
Ànd nañu ak moom.
Lii bind nañu ko bu yàgg.
Lii daal bind nañu ko bu yàgg.
Xanaa dafa neexul nii rek.
Dafa neexul nii rek.
Waaye ëllëg neex na.
Waaye ëllëg moom.
Moom kenn du ko àtte, dafa shahid.
Moom kenn du ko àtte, shahid la.
Te kii ko def lii.
Ki ko def lii.
Ñi ko def lii.
Ñi ko def lii.
Ah, Yàlla dina àtte de.
Yàlla dina ñoog Yàlla la de.
Ah, dina àtte de.
Ñoom ak seen borom la de.
Dina leer léegi léegi, du yàgg sax.
Incha Allah rabbi.
Ñu ngi leen di sant nag, di leen gërëm yéen ñëpp.
Ñëpp ñun ñëpp kenn toogul guddeeg bëccëg. Man bu may xëy zone de captage laa jaar ka daaw ma fa jaar. Bu ma wàccee zone de captage laa jaar ka daaw ma fa jaar. Xam nga pour xool rek ndax peut-être amaan sax dinaa dox ba démb laa doon waxtaan ak kii, mu ne ma dafa mel ne am na xaw ma kan moo ne xaw ma gis na côté Derklé. Ah, ba tey bu ma xëyee sama vitre laa jàkkaarloo parce que jëppal laa nekk di xool nit ñi jàll di jàll parce que on def nañu tous les moyens pour le voir vraiment. Parce que manqué nanu Amady Tidiane fi mu demee nii, ah, vraiment dafa ñu manqué nañu trop.
Est-ce que moment boobu noonu di téléphone am moom moo doon circuler ba ñu jàpp ni mu ngi ci diwaan bi wala mu ngi fi?
Non, non, dañ ko localiser, police nañ dem, police localiser ko ne mi ngi zone de captage. Man après rumeur yooyu laa dégg ba moo tax ñun ñëpp bu ñu jógee aussi ñu focaliser yoonu zone de captage. N'est-ce pas? Ah, def fa wër fa, wër nañ foofu yëpp, ça fait 3 jours yi depuis que bi ñu déggee ne localiser nañ ko zone de captage ba tey ñu ngi zone de captage. Ba li ñu gisee lii tey foofu ñu ngi zone de captage.
Sa xel mënul tey tam ci le fait que ñu peut-être ñu séquestré ko ba moo tax police gis fi nga xam ne moom mooy localisation bi doog kaa sànni fi nga xam ne fa lañ ko fekk, parce que déjà bu dee portable mu ngi ci biir ndox, est-ce que dinañ am possibilité boobu noonu localiser?
Waaw, mais non, non, je ne comprends pas, parce que peut-être avant portable bi fay nañ ko localiser. Peut-être avant muy fay nañ ko localiser, après mu fay. Parce que je crois bien fekkoon nañ ko fekkoon dafa continuer di tàkk, mën nañ ko localiser ba xam situation, waaw, position bi mu nekk. Mais il paraît que je sais pas, xam nga dafa fay, je ne sais pas. Moo tax
Maanaam ba mu disparaître ñaata jour la def ak bañ koy localiser, loolu la bëggoon a wax exact.
Je crois 2 jours la, tey mooy troisième jour je crois, ah.
Waaw, lundi la woon.
Lundi la.
Waaw, lundi la disparu.
Lundi la.
Waaw.
Am man mii sax amoon naa ci.
Rense ko annonce way.
Ñu envoyé ma ne imam bi dafa réer.
Waaw, lundi la ba tey nii. Vraiment loolu la, loolu daal moo fi am que vraiment on a confiance suñu police nag vraiment, ah ñu dimbale ñu, jàppale ñu si. Parce que lii vraiment bëgg nañu xam, métti nañ trop. Waaw, ñi ñëpp mënoon mën a wax, mais fi ne seen xol a fees ba kenn mënut a wax. Waaw, man sax maa si góorgóorlu nii rek, mais li may dégager aussi, ah vraiment mi ngi may xam nga. Waaw, mi ngi may, waaw, c'est ça le problème.
Tellement que ni ngeen meloon depuis 7 ans yéen a ngi ñu
Oui, voilà, bu doon suñu imam, ñu wóolu ko si lépp, jox ko lépp, macha Allah, que mënoon ne imam laa rek toog frankulaayu, mais dafa jug jàpp si liggéey jumaa ji, sol si dàllam di si dox. Bu ñu yóbbu soutien mu topp ñu, invitation mu topp ñu, bu nee conférence mu jug sol dàllam. Mënoon noonu toog ne imam la, imam yi defatuñ loolu. Fi ne comité jàkka ji loolu moo ko war a def, mais du ñu bàyyi ak liggéey bi. Waaw, toujours dafa si topp, toujours da si ànd ba Yàlla tey day indi lii. Ah, sunu borom da moo xam nu mu tax mu def ko. Sunu borom kenn du xëccoog moom.